Télé bi rafetlu ànd bi ak kóolute bi.
Très bien, mi ngi noonu, ñu àddu rek ci li nga xamante ni moom moo di rubrique société, dalal ci Maman Aïcha. Bu ko defee ñu waxtaanee l'avortement médicalisé, suite et fin. Justement, ma jox la lengay rek.
Tout à fait. Jamono yee maanaam yu weesu, tàmbale woon nañu waxtaan bi ci avortement médicalisé. Mu nekk loo xamante ne daal fii mu nekk bari na ay jiixi jaaxa, waaye lu ci mën di am rek, ñu am yaakaar ne li ci war, li gën ci jigéen ñi rek, dinañ ko def. Asma, ma bëggoon rek fàttali leen tuuti rek lan moo tax avortement médicalisé boobu loolu naam judd fii. Dafa amoon ci atum 2005 benn waay soo xamante ne dafa ëmbaloon doomam, maanaam inceste la woon. Donc bi mu ko ëmbalee, xale baa ngi amoon 9 at, 9 ans, 9 ans la roxee xale bi amoon. Léegi nag waa AJS def ci jéego bu am solo, maanaam topp xale bi, papa ji maanaam ñu jàpp ko, parce que lu mel noonu yéeme na. Xale bi nag, bi mu wasinee, topp nañ ko, macha Allah, ba bi mu wasin. Mais bi mu wasinee dafa gaañu, maanaam dafa génn àdduna, naam bàyyi fi doom ji. Mu nekk loo xamante ne daal metti woon na lool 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 lool. Waroon waa AGS ñoom taxawoon ci, amoon ci taxawaay bu am solo. Ci noonu rek la ñu takkee seen digg nag, daal ne nañu dagana li nga xamante ne mooy avortement médicalisé, parce que lu mel ni viol, ku ñu sàkku noonu, ak koo xamante ne inceste la, sa waajur bu la jege moo def ñaawteef googule, wala jigéen bi nga xamante ne mënul supporter ëmb bi, des fois day am dañuy interrompre ëmb bi, parce que loolu la protocole de Maputo bañ koy xaatim, ci ponk yooyu lañ ko tënkee. Ñun nag xaatimoon nañ ko, waaye boobaak léegi am nañu jafe-jafe lool ngir au niveau de l'Assemblée nationale ñu voté loi bi ba pare appliquer ko. Application bi nag moo gën a yéeme, parce que bari na ay kilifa diine yoo xam ne ànduñu ci. Joxe nañu nag lu waral ànduñu ci. L'islam dafa ne boo amee tant de semaines, loolu nit ki maanaam ruu gaa ngi dund. Ñoom it ñu ne boo amee tant de semaines, maanaam wër amagul tant de semaines boobu, ci wàllu médecine mën nañu def avortement, maanaam dakkal li nga xamante ne mooy évolution liir boobu, le fœtus bi. Waaye nag bari na lu mel ni ay plaidoyer, wax nañ ko ci ñoom AGS, Association des juristes sénégalais. Ñooñu waxtaan nañ ci lu baree baree bari, di ci ñaax askan wi, di leen sensibiliser. Waaye ba léegi rek avortement médicalisé bi daal am na foo xam ne taxaw na fa. Ni ñuy waxee ne protocole de Maputo ni mu ko tënkee rek, bu fekkee ne yow da nga dañ la violé, wala itam sa waajur bu la jegee sàkku la, wala itam nga nekk ci ëmb boo xamante ne ëmb bi bu yeggee itam mën nga cee loru, wala balaa muy yegg itam mën nga cee loru, waral ñu ne avortement médicalisé. Ñu fàttali rek ci atum 2020, maanaam at mi ñu génn, 59 500 avortement médicalisé def nañ ko, maanaam loo xamante ne médicalisé la. Waaye ay jigéen toll ci 17 600 femmes loru nañ ci, am ci ay hémorragie, wala ñi nga xam ne dañ ci génn àdduna, jafe-jafe yoo xamante ne daal bari na, loo xamante ne ay complications yi jigéen ñi nag naam am nañ ko ci. Waaye jokkoo naa ci ak benn honorable député Awa Guèye. Honorable député Awa Guèye mi ngi nekk ci pencum ndaw réew mi. Moom itam yëkkati na ay kàddu jëm ci avortement médicalisé boobule. Bu fekkee ne rek mën nañ ko déglu, après ñu wéy ci waxtaan bi.
Avortement médicalisé, c'est vrai, coow lu bari na ci temps yi. Te Sénégal nag dafa am ay convention yoo xam ne daf ko signé au niveau international ak au niveau régional. Bu ñu ci jëlee benn rek, muy le protocole de Maputo. Protocole de Maputo boobu dafay ne jigéen bu fekkente ne dañ ko violé wala ku ko jege moo ko sàkku, may nañ ko mu def avortement médicalisé. Fii su suñu réew nag, protocole boobu signé nañ ko, waaye ba léegi appliqué guñu ko. Waaye nag, comme ni ñu koy waxee nag, lépp ci biir waxtaan la lay xewee. Donc ñun jigéen ñi dinañu def loolu suñu combat, waxtaan ak ñi ñu war a waxtaanal, muy autorité religieuse, muy leader d'opinion yi, ñu waxtaan ak ñoom. Su ko defee ñu xool naka la ñuy saafaree problème boobu nga xam ne dafay peser bu baax ci kaw jigéen.
Ñu koy jaajëfal bu baax rek, moom honorable député Awa Gueye, ci kàddu yooyu rek mu yëkkati. Li ma ko waxee woon sànq rek, jafe-jafe yi ci am moo di kilifa diine yi ànduñu ci lu ni mel, te rek réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Waaye nag Pa Assane, li ci gën a doy waar mooy avortement médicalisé bi. Certes wër naa mën a ne, waaye am na benn kilifa bu ma ne nañ def avortement thérapeutique, maanaam avortement boo xamante ne dafay faj ëllëg. Mais bu fekkee ne day nekk avortement boo xam ne dalay yàqal sa giiru dund, am na jigéen ñoo xam ne buñ ci jaaree dootuñu mën a am doom seen giiru dund, mu yàqal leen nag li nga xamante ne lu doy waar la. Donc mënatuñu am doom bu ñu sëyee itam. Avortement boobu ñu defoon clandestinement moo ci ëpp, mooy tax jafe-jafe yooyu ñu koy am. Waaye itam parce que bari na ay jigéen ñu nga xamante ne buñ nee avortement médicalisé rek dafay xaw a taq suuf, ndax am na bu fekkee ne yow tey jii sa doom dafa jël ëmb ak façon ba mu ko jëlee. Léegi bu fekkee ne yow yaay ji bëgg nga am, maanaam def loo xam ne daal, au lieu nga teel ko wax, doo ko teel a wax, da nga koy jël bëgg ko def fonds de commerce. Donc affaire boobu la dafa nekk lu doy waar loo xam ne ci biir société bi neexul ñu daal di koy faj, du yomb, parce que problème yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy am ci biir kër yi, ci biir néeg yi sax, jigéen ñi ñoo ci dul gaaw a jóg. Amaana certes bu fekkee ne jël nañ ci seen matuwaay, gis naam seen doom toll diggante, ñu lijjanti ko lu ci bëri itam, maanaam buñ ko lijjantee amaana mën na sotti. Mais bu fekkee ne itam ñoom dañuy toog yenn saay ba yenn saay sax xale bi ëpp leen, maanaam ëmb bi egg foo xam ne ñoom duñ ko sax xam, ba jàmbur mooy ñëw ne: "Waaye yow xool nga sa doom ji, kii de dafa mel ni ku dara jot." Mu ne ko: "Ah déedéet, kii dara jotu ko." Mais toujours est-il que rek ñoom bu fekkoon ne ñun jigéen ñi jël nañ suñuy matuwaay, am seetlu ci suñuy njaboot, bàyyi ci xel, gën leen a xool, gën leen a saytu, gën leen a topp, amaana loolu avortement médicalisé boobu mën nañ dem sax ba ñu accepter ñu ko, parce que condition yi nga xamante ne moom lañ koy accepter rek moo di viol, ku sàkku sa doom ci biir kër gi, koo xamante ne jël na ne ci ëmb, wala itam koo xamante ne tey jii yenn nga ëmb boo xam ne mënoo koo supporter. Bari na ay xale yoo xam ne fi mu nekk nii, ah man dañuy ëmb toll ci 12 at, dañuy indisposé, ñooñu mën nañoo jël ëmb, dañuy teel ëmb, mooy précocité bi. Donc mu nekkoon loo xamante ne rek tey jii.
Waaw, am lu tuuti Asma lu ma ci sànni, parce que li muy wax dafa am solo. Boobu ba tey ñu ngi xaar, comme li nga wax nii, amagul suite boo xamante ne amaguñu décision finale boo xamante ne jël nañ ko ci avortement médicalisé boobu. Mais surtout dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy communication. Parents yi dañuy waxtaan ak xale yi ak tout tànk yi, parce que en général ñoom la ñuy violer ci kër yi te duñ ko xam, te ku leen koy def seen proche la. Boo xamee lu tax ñuy ragal, c'est parce que ki leen jege moom moo leen di sàkku wala yooyu ba tax ñu wan lor. Mais ñi nga xamante ne aussi dañ leen di violer ci mbedd yi te xamuñu kan moo leen di violer, inconnu. Donc buñ la violer, yow nga gis ne sàkku nañ la, demal hôpital. Looy ragal? Jaru ngay rus. Dañ laa violer, dañ laa tooñ, demal hôpital nga teel a saytu sa bopp, moom moo gën nga yegg fenn fi. Ndax bu fekkente ne dañ la violer, nga teel a dem signaler ko, am na lu bëri loo intervention yu bëri yoo xamante ne médecin yi mën nañ la ko defal. Ba tax na Asma.